يحمد رسول كريم بين زار أحمد يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد رسول كريم بين زار أحمد وقال الأذى والموت والجهل سرمدا رسول سميع في البرايا محمد محمد المختار لا خلق مثله لأملائه الحق والأمر أحمد هداني بإذن الله جمت هباته بشير حبيب والحسى قبل محمد لقد جاءني بالبر صرف بالورى على كل مخلوق.
Te Yàlla mani leer mani mbaa njambe leer leer yaay borom si baatu laa ilaaha illallah yaaram nga Muhammadu Rasulullah. Njambe njambe mani leer mani mbaa njambe leer leer yaay borom si baatu laa ilaaha illallah yaaram bi Maam Seex Musa Rasulullah yow ci Yàlla jàpp ndaw de yomb na waaye wan ko Yàlla moo jafe.
Leen dal leen ak jàmm ci di leen ndokkeel ci fekk ci ngeen fekk ci bés bii nga xam ne ay ndaw ñoo ko fi taxawal fii ci dëkk bi. Dégg woote Cheikh Moussa fële ca Daaru, wuy ci ko, daal di dem ñu jox leen xam-xam ba ñu yëg ne tey yegg nañ ci Yàlla. Ñu ne nag lii ñuy dund tey diiru atum lëmm, ci diiru weer, saa su ne ci bépp bés ñu taxawal bés bu mel nii ngir tey feeñal cant boobu wala lu ñuy dund noonu seeni biir. Nga xam ne mën naa ne buñ ko doon wax ci nasaraan tey jour bi, bés bi mooy suñu jour d'allégresse. Lépp lu ñuy dund suñu biir rek ci mboolem waxtu, mboolem jamono, moom la ñuy feeñal fii. Kon loolee nag Yàlla jaarale ko ci kilifa yi nga xamante ni ñoo toog seen jotaay bi, ñi suñu buntu ci Cheikh Moussa, ñi suñu buntu ci Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, ñi suñu buntu ci yonent bi. Tey ñooñee tey ñu ngi ci jotaay bi toog, muy Cheikh Omar, mu ngi tam mu ngi ci jotaay bi toog, ñu ànd ak waa daaru yëpp jiite leen. Ñu ngi ànd ak tamit benn Cheikh nga xamante ni taalibe Cheikh Moussa sax ràññee ko lool ci ëxlu bi, moom itam kenn du ko présenté, muy Cheikh Moussa Touré, mu ngi ci jataay bi toog, ànd ak tamit yeneen cheikh yi nga xamante ni ñoo ci yeneen dëkk yi. Am na ci benn Cheikh Moussa bu ñu fiy gis, muy Cheikh Dramé, mu itam jógee fu sori ngir bés bi, moom mu ngi ci jataay bi toog. Ñu am na tamit njaboru Cheikh Ibrahima Cissé bu Kër Baabu, ñëpp xam ko ci njàngale alxuraan ci daara, njabootam yi ñu ngi fi, sëñ Moustapha Cissé jiite leen. Ñoom itam ñu toog fi waa Kër Maawu Seck, benn Cheikh Habib Seck, Cheikh Habib bu Kër Maawu, moom itam ñu ngi si jotaay bi toog ak waa Kër Maawu yëpp. Ñu présenté tamit loolu yëpp. Am na tamit comme ni ñu ko waxee njabootu sëñ Cheikh Moussa tamit ñu ngi fi, comme Ba Cissé, ñoom Ba sëñ Babou, ñoom yaa jaan, ñoom itam ñu ngi si jotaay bi toog. Loolu yëpp nag ngir tey dooleel ñu si bés bi nga xamante ni moom la ñuy dund, nga xam ne saa su ne sikar bi ñuy dégg tey, kurus yi ñuy gàddu, mu mel ni tey nit ñi dañu réeree, ñii tey jàpp ne dañuy am, dañuy jël suñu yoonu bopp, xëy na am benn yoon bi jël yoon bi benn yoon la, waaye yëg-yëg yi yoon bi benn, wala boobu tey li ñuy yëg ak li ñu xam mu utee. Kon su ko defee nag bés bii lii rek lañ ciy wàññi. Bés bi nag ñi ànd ceeg tey li nga xamante ni tey gëntu fi gan, mu fas yéene defal ñu fi conférence, defu ko fi benn yoon, defu ko fi ñaari yoon, nga xam ne tey ñëpp xam nañ ko ci ëxlu bi, ci xikmaam, ci tey waxtaan, ci leeral li Cheikh Moussa woote. Moom dina ñëw leeral nañ li nga xamante ni tey moom lañu kii ci bés bi. Balaa laata loolu am na lu ñu taxawaloon laata bés bi, am na tamit lu ñu programme bu ñu kii woon, ñu fas yéene ko jàllale, muy bés bi. Laalaa muy ñëw wàccee nañ, wàcc ci bés wàccee nañ juróom-ñaari, jàng nañ juróom-ñaari alxuraan, juróom la ñu jàngoon laata bés bi, ci bés bi ñu jàng ñaari ñaari alxuraan, ñu boole ko muy juróom-ñaar. Def nañ ci duruus xasaay mu tolloo ci 645 ngir bés bi. Loolu nag ñu ko taxawal, nga xamante ni Elimaan mi mu ngi ci def ay waar wu am solo. Ñu ngi jaajëfal tamit ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci kaamil diñ ci jàppale. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon su ko defee ki nga xamante ni tey moo ñu ñëw waxtaanal ci li ñuy tuddee la ñoo ci nasaraan muy irfan, nga xam ne suñu ko waxee mooy tey yegg ci Yàlla, mooy dellu ci cosaan, mooy xam sa bopp. Kon su ko defee Seydina Souleymane Sène nga jéem a yegg ci jataay bi.
Saxal leen ci waar wi te yombalal leen ngërëmal sëriñ bi ñun ñëpp. Di ziyaare képp koo xam ne teew nga ci bés bi ak fu waay toll dañuy déglu. Muy bés bu am solo, di bés ni ki yeneen bés yi rek ci yeneen i gox yoo xam ne taalibe yaa ngi koy taxawal ngir yaatal liggéey. Mu mel ni li ma doon xalaat sànq rek ne yëfu Cheikh Moussa barigo la, barigo xam-xam, barigo teraanga la, barigo mucc ci mbartal. Boo puusee mu dem, boo puusul mu dem. Yal nañu suñu borom baaxee ñu bokk ci ñi nga xam ne saa su ne dañuy puus muy dem.
Ndax bokk ci moo gën ñàkk cee bañ a bokk, ndax ñàkk cee bokk wóorul. Bu xam-xam di rotee, ku fa teewul yaa ngi ci erreur bu rëy. Fu ak mucc ne, ku fa dëggul sa tànk yaa ngi ci ak njuumte. Te dafa am ci nitu Yàlla yi li tax ñu neex a déglu te jara topp mooy ak pénc daf leen taxut a jóg, te ñooña Cheikh Moussa ci la bokk. Fi ñëpp tibbee fa la tibbee, nañ tibbee noonu la tibbee, jottale ko noo xam ne sax ñoom jottale wuñ ko noona. Loola nag may sun borom la. Te it ay waxam leer lool, ba tax képp koo xam ne sa xol ak ndox dofoo mbaa iñaanoo mbaa rëyoo, boo ko dégloo rek da nga jëriñ. Daan na wax ne woote lu ma sama bopp, woote lu ma sama baay Momar Xureja, woote lu ma Sëñ Tuubaa, Yàlla laay wooteel. Daan wax Yàlla daa wax, yonent bi wax, Bamba wax, ma wax. Waxaan ne laa ilaha illallah laa woote, baaxoowul yokk, baaxoowul wàññi. Kon kii defe naa jëriñ nit ñi moo ko tax a jóg. Xëyaat wax ne képp koo xam ne danga ma doon liggéeyal, bul ma liggéeyal ci, laaj leen ma Yàlla ma jox leen Yàlla, laaj leen ma Yàlla ma xamal leen Yàlla, ngeen jaamu ji Yàlla. Bu leen Yàlla di fay du ma fekkee, bu ma Yàllay fay du ngeen fekkee. Te sama jaamu Yàlla gi bu ko benn taalibe yaakaar, ndax ëllëg yawmal xiyaam am naa ci soxla. Kii dafa laaxe biir jaam yi. Kon ku mel noonu déglu ko ak jege ko mooy jege Yàlla, mooy bëgg lu baax. Lim yëkkati leer lool, gën lépp te garanti lépp nag, te mooy tawhid. Tawhid mooy lépp. Lislaam ci tawhid la tàmbalee, lislaam ci tawhid la yem. Te mu mel ni li ëpp ci nit ñi réer nañ ko. Boo seetloo sax sëriñ bi ba mu koy woy ca xasida ga, mu ngi koy woy wa afdalul ulumi bi itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi wa baadu tafsiril qur'ani summa alxadisi qaalahu daymaani wa baxdu za wa zayni ilmu tafahuqi bi duni may. Loola tënk na lépp. Àddina xam-xam a koy doxal, àllaaxira it xam-xam a koy doxal. Waaye xam-xam yi bari nañ lool, waaye bi ci gën nag nga xam ne boo ko xamee am ko texe àddina texe àllaaxira, booba mooy tawhid. Ñu ñëw ne la tawhid dafa am ñaari xaaj, dafa am takkalum am taaruf. Takkalum, Sëñ Tuubaa nee na xawaahu kulla muminin wa muslimin, ku ne gëm naa Yàlla tey jullit rek tawhid boobu am nga ko. Ndax ku gëm Yàlla mooy gëm nga ne Yàlla am na, gëm nga ne Yàllaay buur, gëm nga ne li fi ne moo ko def, gëm nga ne mooy rey mooy dekkaal. Ki gëm loolu am na tawhid. Mu des nag lam wax mu am ca yaqiin, mooy mu wóor ko te leer ko, mu bañ ca demee njort, mu bañ ca demee dégg naa, mu bañ ca demee yaakaar naa, waaye mu demee ca xam-xam. Ndax bëri na ku wax loola ba noppi ëlbati ko weddiwaat ko, dafa fekk na la muy wax daf koo xamul. Moo tax wax doyul, la ngay wax war nga ko teg ci xam-xam. Loola moo andi taaruf, nga xam ne dootul nekkati looy wax, dootul nekk looy jàng ci téere yi, waaye looy xam la, looy dund la. Loola nag dañ koy sàkku, loola du lu ci yëngatu. Foofa nag mboolem ku Yàlla yónni ngay yeesal lislaam mbaa ngay xeetali jaam yi, loola rek moo doon sa diina, mooy tawhiid. Ba nga ñëwee loo doon wax mooy woo nit ñi ci yoon Yàlla, yóbbu leen ci Yàlla rek, amul leneen. Boo xoolee li ñu tuddee jaamu Yàlla te ñu baree bari ba ci borom xam-xam yi sax, daanaka koo ca àggoon laaj ko ca mu daanu. Koo ci laaj lan mooy lislaam, lam lay tontu rek mooy juróomi ponk yi. Dëgg la, xaddis wax na ko, buniyal lislaam ala xamsin, lislaam de dañ ko tabax ci juróomi yëf.
Comme ni ñu ko xamee. Waaye lan mooy lislaam nag? Lislaam boobu ñu tabax ci juróomi yëpp, lislaam boobu mooy lan? Loolu mooy li ñu réere. Da ngay xam lan mooy lislaam ba noppi nag, su ko defee nag ponk yi nag ñoo ko ponk pour mu taxaw. Moo tax nag Yàlla lam njëkk a santaane mooy ku ko xam, mooy ku ko wéetal. Mboolem gaa yi baax yi nag ci loolu rek lañ njëkkee. La ca des nag loola mooy xool nooy tënkee nit ñi ba loola ñu gëm ci seen xol, xam ko ci seen xel, nu ñu koy jëfee ngir njukkalee ko Yàlla ak sàmm li ñu yor. Moo tax sax Moussa daan wax naan shariatu yetu caawa la boo xam ne dañ koy organiser nit ñi rek, ndax ki ne gëm naa Yàlla ak ki ne gëwma Yàlla buñ toogee ñoom ñaar rek mën nañ leen ñàkk bañ a xàmme. Waaye ki ne gëm naa Yàlla, bu waxtu wi jotee mu tudd Yàlla, bu waxtu wi jotee mu taxawal julli, bu koor jotee mu koor, bu téere bi ñëwee mu jàng ko, ah su boobaa mën nañ ko tàqarle keneen, parce que mu ngi wax waxu boromam, mu ngi jëfee ay ndigal boromam. Loola kon tàqarle la digganteem ak keneen. Moo tax li ci pas-pas yi feeñal ko dafay faral di am solo. Waaye diine ji foofu la tàmbalee. Te it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñal na ko, jàngal na ko. Cheikh Moussa daan leere ci yonent bi bi ko Yàlla yónni, yónni ko Jibril, nga xam ne mboolem borom xam-xam yépp noonu nga xam ne moom la ñu firee iqra, naan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal. Dafa ko wax ne ko jàngal, iqra, jàngal, bismi rabbika, sa turu borom. Cheikh Moussa ne du jàngal, ndax turu Yàlla kenn du ko jàng, loolu dara la. Lam ne ko jàngal, iqra, jàngal, bismi rabbika, sa turu borom. Turu borom boobu lan la? Turu Yàlla la. Ismi rabbika, sa turu borom, mais ana turu borom bi? Loolu mooy laa ilaha illallah. Moom la ko njëkk a wax, xamal ko ko, dégg ko, bëgg mu tudd tur bi nag. Foofu la mbir yi tàmbale. Loolu ñu ko wax ak loolu ñu ko déey nag, loolu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni koo xam ne dafa tàqarle koog sagoom, te kuñ ko déey ba tey nga tàqale koog sa sago, ndax ñi ko fi déey ñëpp dañ tàqale koog seen sago. Lu tax mooy mbóot la. Liñ foog ne moom lañ ko déey ak liñ ko déey bokkul. Ndax damay faral di wax ne boo nee dañ ko wax iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën ci li Yàlla bind muy pët pëti. Ñun ñi ku nekk jàng iqra li ëpp ci ñun, lu tax kenn jooyul? Lu tax kenn pët pëtiwul? Loolu lu mat a seet la. Yonent bi jàng ne iqra, jooy, pët pëti, te moo ñu gën. Ñun ñu jàng iqra, jooyu ñu, pët pëti wuñu. Kon duñ seetaat suñu bopp, wala boog ñu seetaat lañ ko wax lan la. Kon gis nga mbir yi fii la tàmbali, te noonu la ma si demee it nag. Moo tax loola day wane lan mooy lislaam. Cheikh Moussa jàngalewaat ne am na aaya boo xam ne mat naa seet: inna diina indallahi islam wa man yabtaghi ghayra al islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasirin. Diine fa Yàlla mooy lislaam. Diine fa Yàlla, waxuma li ci topp sax, waaye loola rek buñ ca yemoon seetaan ko, diine ca kanamu Yàlla mooy lislaam. Kon war nañ xam ne yonent yi liñ leen yónni ñoo ko bokk, ndax Yàlla benn yonent rek la am, mooy jaamu leen ma tabu leen ma bokkaale. Loolu rek la mos a wax. Kum yónni diine la wax, waxul leneen. La mu waxoon Aadama mooy waxal nit ñi nañ ma jaamu te buñ ma bokkaale. Mu waxaat ko doomam Siisa, waxaat ko Idrissa, ba mu xëy yegg si. Ndax du loolu la ñuy wax, jaamu leen ma tabu leen ma bokkaale, waxaatul leneen. Lii la Cheikh Moussa wax ne lii la Yàlla digle te dogu ca, jaamu leen ma te bañ ma bokkaale. Gis nga lii ca lañ dajee, benn yonent du ko yóbbu bàyyi sa morom. Moo tax nga jàngaat ba tey ne hakasa yonent bi saa sallam wax ne xeetu Moussa danañ xaaj ci 71 xaaj, waaye benn cay dugg àjjana. Xeetu Isa xaaj 72 xaaj, waaye benn cay dugg àjjana. Xeetu Muhammad xaaj 73 xaaj, waaye benn cay dugg àjjana. Kon xeet bi dugg àjjana tey mooy xeet bi, benn xeet bi rek la, mooy xeet bi nga xam ni dañ xam taw bi te di ko dund. Xeet boobu rek la, amul beneen xeet, amul beneen xeet. Benn xeet xeet la, mooy xeetu taw yi ñi koy dund te xam ko, amul leneen. Saa yëpp tey defe naa tabax bii tey li ko dëgëral mu ngi ca fondement ba, oto bii daw li koy dawal kenn tegu ko bët. Kon baatin la, baatin mooy doxal saayir.
Lii ñu tuddee jaamu Yàlla muy julli yi ak woor yi saahir la, am na baatin te baatin gee ko garanti. Bu baatin gi fi nekkee mu dox, bu dëgëree lépp dëgër, bu yàqoo lépp yàqu. Moo tax nitu Yàlla ñu tuddee leen arbaabul qulub, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir defal xol, yeesal ko, sàmmaat pas-pas yi, delloo nit ñi ci Yàlla, xamal leen seen borom ba dootuñ xam, dootuñ yëg lu dul Yàlla. Lii la te Cheikh Moussa ci ñi la bokk. Moo waxin ne mu waxee ko ci waxin bu leer, bu neex a dégg, ndax ñu njëkk ñe dañ làkk arab, ndax bëri na lu ñuy wax tey buñ ko waxee ñu ne tout buñ ko fi waxati, waaye fekkoon na am na koo gëm lool tam waxoon ko, am na koo gëm lool, yaakaar ko lool, booy waat ci turam ngay waatee, te ñun liñ wax mën naa am wax na lu ko raw, dañ làkk wolof rek, mbaa yow jàngoo yow wala nga xeeb ñu ci, waaye lañ waxoon lañ wax. Buñ ne dañuy gis Yàlla, ñaata nit ñoo waxoon dañuy gis Yàlla? Ñaata nit la te ay borom xam-xam? Waxuma ñu ne dañuy gis Yàlla sax, waaye am na ñu dem ba fëgg seen dënn ne may Yàlla. Ah, man na seet bi am na ñu ko waxoon bi. Bàyyi es barki dem ba waxul fii ne maay Yàlla, maay yonent bi, maay Cheikhu Tidiane te maay Baay. Waxu ko woon, yàggul de, waxoon na ko. Cheikh Abdou Qadir Jilani lu mu waxoon? Mulki akbaru min mulki laa, sama nguur a gën a màgg nguur Yàlla. Ñam nga waxoon dañ sol seen daal dem ndaw, tooguñu fa. Amri amrullahi in qultu kun fa yakun, sama mbir mooy mbiru Yàlla, su ma nee kun rek fa yakun a ci topp. Kooku nit la wala du nit? Ñun est-ce que wax nañ ko wala xanaa dañu cee xeeb? Seydina Aliyun wala hakaza Abu Yazid nee na fal ardu ardi wa samaau samaa'i, asamaan sii ngeen ni asamaanu Yàlla sama bosa, suuf sii ngeen ni suufu Yàlla sama bos képp la, maa ko fi def. Seydina Aliyun wax na loola, Zeynul Abidin wax na loola, Mansour Xalaaj wax na loola, Imaamu Junayd wax na loola, Shaafi wax na loola, keneen ak keneen wax nañ loola. Ñi xamul nag ñoo ñëw jël seen téere yi nëbb ko, mbaa ñu jël seen wax yi nëbb ko, waaye li fi nekkoon rek, gis nga ku xam Yàlla da nga wax lu kenn mënta dégg, te la nga wax yëpp dëgg la. Moo tax la Sëñ Tuubaa waxoon: kalaamul awliyaau ida daxaaka yaa bali fa qul kama qaala Zaki Abdul Wudud, kalaamul awliyaau lastu afham li annani anna anna wa hum hum. Seen wax ya boo ca xamul dara neel xaw ma ca dara, ñooma ñooma, mana mana, mu jeex tàkk. Te loolu mooy solo. Loolu ñu waxoon nag làkki ay arab nag, Sëñ Tuubaa daa waxoon ne laakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha zull haadal jiil. Loolu ñu waxoon moo fi nekk ba tey, waaye nee na téere yañ ko waxoon nag nee na dafa dëddu àddina, zahida jull haadal jiil, li ëpp ci nit ñi xamatuñ ko ndax daf leen sori, waaye jógu fi nag. Mu tegaat ci ne ahyaytu maa fihi amaatahu lwara min al ulumi is xaraahumul kara. Man Moodu Bamba, ñu ne ko waaw, mu ne ahyaytu, dellu si naa, ahyaytu maa fihi amaatahu lwara min al ulum. Am na xam-xam woo xam ne de rayoon nañ ko ba mu dee ci ay xam-xam, jël ko teg ko nële ne amatul, kenn dootu ko xam. Sëñ Tuubaa ne ahyaytu maa fihi amaatahul wara, la ñu rayoon man ñëw naa dekk si ko, min al ulum. La ñu rayoon ne amatul, kenn dootu ko xam, kenn du xam Yàlla, kenn du àgg ci Yàlla, Sëñ Tuubaa ne ñëw naa dekk si waat loola. Is xaraahumul kara, lu tax mooy nit ñi gëmmentu ak naagu rek leen jàpp, moo tax ñu yaakaar ne kenn dootul xam Yàlla. Loola nag mooy solo si. Xam-xam boobu moo gën ci xam-xam yi, te xam-xam du ko tiimit nag. Nga déggaat Imaamu Xasaali, boo demee ci Ihyaa Ulumuddin yaa ngi ko fay fekk muy wax: fa man lam yaarif ruux fa ka annahu lam yaarif nafsa, wa man lam yaarif nafsa fa kayfa yaarif rabba. Nee na fa in lam yaarif ruux, nee na ku xamul ruux fa ka annahu lam yaarif nafsa, kooku dafa mel ni xamul boppam. Wa man lam yaarif nafsa, ku xamul boppam, fa kayfa yaarif rabba, nu muy xamee borom bi? Nooy xamee borom bi? Kon xam sa bopp ci ngay xamee Yàlla. Ku weddi xam sa bopp, weddi xam Yàlla. Ku dëgëral xam Yàlla, dëgëral xam sa bopp. Ndax Yàlla mu ngay wuti, nekkul ci jàkka ja, nekkul ci téere ba kesa. Jàkka ji yaa ko fi def, téere bi yaa ko fi def. Liñ tuddee néegu Yàlla booba tabaxaguñ ko, fu Yàlla nekkoon? Ah, liñ ne mooy néegu Yàlla, est-ce que Yàlla wax ne lii mooy sama néeg sax? Ah, mën na seet di. Ah, ndax moom balaa ñuy def loolu néeg, moom fu nekkoon néegam? Xam ne nekk loolu jàngale la rek. Bu ngeen di julli, jublu leen penku, woor leen bés bi, yem ci bés bi, loolu jàngale la. Waaye la Cheikh Moussa waxoon, jaamu Yàlla amul waxtu, amul place. Jaamu Yàlla jarta wàcc sa kaw lal, ndax xolo koy def sa baatin.
Ku xam Yàlla, boo tëddoon di nelaw sax jaamu Yàlla la, booy lekk jaamu Yàlla la, looy def rek jaamu Yàlla la. Te loolu neex naa gëm, neex naa gëm. Ndax tey ay nit a ngi fii tey yoo xam ne samedi ak dimanche duñ ko liggéey te dañ leen koy fay. Congé duñu ko liggéey, fan yu bari la te duñ leen koy fay, dañ leen koy fay. Ah waaw, kon Yàlla boo ko jaamoo ba mu gërëm la nag, Yàlla boo awee ci yoonam nag, gannaaw kii dina may 30 fan yoo xam ne da nga koy tëdd di nelaw ñu fay la ko. Xanaa Yàlla mënuñoo may at ba 2 at ba 10 at, mbaa boo ko xamee li des ca dund yépp nga tëdd di nelaw mu dugal àjjana. Liñ tuddee jaamu Yàlla dugalul kenn àjjana, liñ tuddee mooy Yàlla yóbbul kenn safara. Bu doon yóbbu safara ñëpp dem, ndax ku nekk mës ngay jëf loo xam ne bu ñu la ci toppee nga jàll, nga jàll de, kenn du jàll. Gis nga Yàlla bam naan da ngeen dugg àjjana dugg safara, booba luñ ko def? Keroog ba mu raayee ginnaaw aadama ga, moo jël loxoom raay ko ci ginnaaw aadama, génne ci lam cay génnee, ñi mu teg leen càmmoñam, ñi mu teg leen ndeyjooram, ne ko xoolal say sëta gi nii. Aadama xool waa ndeyjoor daal di ree, xool waa càmmoñ daal di jooy, mais ne ko ñii nag lu tax? Mu ne ko ñii dama bëgg ñu dem àjjana, ñii dama bëgg ñu dem safara, man la neex, kenn mënu ci dara. Booba est-ce que jaamu nañ ko? Booba est-ce que mooy nañ ko? Ba muy tabax àjjana ga, est-ce que fekk na mu binduñu? Ah, kon mat na seet la. Mooy loo xam ne day toq rek, day àgg foo xam ne day taxaw. Kon nag macha Allah kaana wa ma lam yasha lam yakun. Bu fekkee jàpp nañ fi ñu tolloon rek, mooy wane ne mbir yi moom góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla képp, amul leneen. Di nekkul ci njàng, nekkul ci neexali baat, nekkul ci làkki arab, nekkul ci sol yére yu rëy. Mbir mi mu ngi ci amul kilifa rek, te ku la gën kilifa gën la, te ci biir kilifa yi ci gën ci kilifa yi mooy kiy tettale Yàlla, moo gën ci kilifa yi te mooy kilifa biir. Ni ma ko waxee nag, kooku laa wax ne ku ànd ak moom, ànd ak Yàlla, ànd ak yonent bi, ànd ak mboolem gaa yu baax yi. Ku ko weddi, weddi nga gaa yu baax yi, weddi nga yonent bi, te weddi nga Yàlla. Ma wax ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam yi, lu ñëpp nangu la, lu ñëpp gëm la, te kenn mënu ko weddi. Yàlla moom a keroog bi mu bëggee wax ak jaam yi, dafa tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow laay waxal. Te mënoon naa toll ci kaw asamaan wax muy dégg, ndax dañu wax ne wa kallama Muusa takliman, Yàlla wax na ak Muusa ci loo xam ne benn kiiraay doxul ci diggante bi. Kon bu fekkee am na loola, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na lu raw loola, te Yàlla mën na ko. Waaye jagle dafa am. Yàlla am sañ-sañu toll ci asamaan ne ko yow Muhammad sama yonent, lii laa bëgg, waxal ma ko jaam yi, waaye defu ko. Terewul it dafa yónni Jibril ne ko demal ci Muhammad wax ko lii ak lii ak lii, ne ko na ko jottali. Xul, jàng nañ ko ba tàyyi, xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbin naas, xul jaa al xaq. Kon dañ ko waxloo, te dafa am kuñ ko yónni déey ko ne ko demal wax ak moom. Kon ak càllale mënta ñàkk. Noonu it xakkasa képp ku wax ne gëm nga Yàlla te jaarewu ko ci yonent bi, da ngay topp Yàlla te jaarewu ko ci yonent bi, xam nga ne mos amoo ak njaamu. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Da ngeen di bëgg ngeen Yàlla, fattabi'uni, man ngeen di topp. Kon boo bëggee Yàlla da ngay topp nitam. Yuhbibkumullah, foofu la la Yàlla bëggee. Boo bëggee Yàlla dafa am foo koy bëggee ak noo koy bëggee. Foofu nga ko bëggee ak ni nga koy bëggee noonu la lay bëggee, te bu la bëggee jéggal la say bàkkaar, te loola mooy buntam ba. Mu waxaat ne kullukum yadxuluna aljanna illa man aba. Ah, ku nekk ci yéen dana dugg àjjana, ku nekk ci yéen dana dugg àjjana illa man aba, ba mu des ku bañ.
Saxaaba yi ne ko man yaaba yaa Rasulullah, yow yonent bi, kan moo war a bañ a dugg àjjana? Mu ne man ataani daqala janna wa man asaani faqad aba. Ku ma topp rek dugg àjjana, ku ma topp rek dugg àjjana, waaye ku ma bañal tàbbi sawara. Faqad aba, kookoo bañ. Kon buntu baa ngoog, kooko ñuy tuddee bunt bi xàkk saa loo ko gëm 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 ba tax nga weddi ñi ci ginnaawam, ñàkk nga. Ndax dafa waxoon ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo may doon. Xam nga bu tuddutoon loola, kon ku ne sañ ngaa wax ne damay wékk sama ngëm ci yonent bi rek mu jeex, topp ko rek mu jeex, te loola du doy sax ba tey. Ndax bu dul ci wàllu baatin sax, ci wàllu saayir sax du wér te du doy. Ndax Alxuraan daa jàngale ay jàngale yoo xam ne waxuma ñi jàngul, waaye ñi koy jàng di jàng, ñi nga xam ne ñoo jàng ca ña bind téere ya, kenn déggoowu ci. Ñi bind téere yi déggoowuñu ci ni ñuy tafsiree, déggoowuñu ci yenn xaddis yi. Ñi bind téere yi, waxatuma la ak ñi jàng téere yi, waxatuma la ak ñi jàngul, déggoowuñu. Ba tax na Alxuraan sax boo koy firi léeg-léeg ñu wutal ko yoon ci xam gi nga war a xam ahkaam yi, majaaz yeeg, naasix yeeg, mansuux yeeg, naxaar yi, safar yi ak yeneen yu bari ci ay àtte. Boo demee ci kenn ci nit Yàlla yi, wax na ne mat na 15 xam-xam yoo xam ne boo ko dajalewul waroo firi Alxuraan. Mu ne la li kulli ayaati min ayaati alquran laha zahrun wa batnun wa li batni batnun xata safhata abtunin. Aaya Alquran boo jël, nee na am na firi zahir ak firi baatin, baatin gi am na baatin, baatin googu am baatin, ba muy juróom-ñaari baatin. Kon ku ko firi ci benn firi nga ko firi. Booy firi ci jumaa ji, benn firi rek nga firi, waaye am na yeneen firi nag. Moo tax nit wax nga weddi ko wóorul. Ah, nit wax nga weddi ko wóorul. Xam nga bi Sëñ Tuubaa ne du ma dee, xam nga am na ñoo xam ne dañuy taxaw rek, ah, Yàlla wax kullu nafsin zaa'iqatul mawti, waaye yow ndax dégg nga li Yàlla wax? Est-ce que dégg nga li Sëñ Tuubaa wax? Ah, firi nga de kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ah, bakkan bu ñam dund dana ñam dee, loolu lay tekki. Waaye ndax xam nga lam wax? Loolu nit ñi dañ koy seetlu. Laa ilaha illallah, ñu ne la ku ko xam dugg biir àjjana, waaye tekkiwul kenn nekk fi ku dul Yàlla. Loolu la nga wax ci arab nga wax ci wolof, waaye xamoo ko. Xamoo ko di la nga wax ci arab la nga wax ci wolof, waaye xamoo ko. Kon moo tax xam gi dafa am solo. Borom xam-xam yooyu nag xakkasa topp leen ci wàllu zahir ak ci wàllu baatin, ñoo lay leeral ahkaamul Quran ak xadis yi ba nga mën ko dégg. Moo tax demal sa bopp wóorul, tëm ne yonent bi rek laa gëm wóorul. Boo ko defee doo jàll, ndax gisoo ko. Te loola ngay ndamoo dañ la caa jiite. Buñ la waxutoon Alquran, wax la xadis, wax la farata yi, wax la sunna yi, kon doo ko xam ba naan yonent bi laa gëm. Waaw, kon ñi la wax ci jikko yonent bi nag ba mu xamee mu ñi nga xam ne boo leen xoolee ñu fàttali jikko yonent bi, ñi nga xam ne bu ñuy wax ñu fàttali yonent bi, ñooñu boo leen tëbee fooy daj yonent bi fenn. Moo tax ki fi yebal si woon Ahmadu Makkiyu moo dikkaat doon Ahmadul Makkiyu. Ki fi yebal si woon Ahmadul Makkiyu moo dikkaat doon Ahmadul Makkiyu. Loola boo ko xamee rek da ngay noppalu. Borom xam-xam yi doxaat xakka saa ba Sëñ Tuubaa teewaat, muy doxaat xakka saa ba Seex Musaa teewaat. Kon nii lay demee. Moo tax ma wax ne kon da ngay jàpp ci góor mu jàpp ci góor. Moo tax ma waxaat ne ku bàyyi Seex Musaa keneen koo jàpp doo dem. Boo ne Sëñ Tuubaa laa jàpp mbaa Cheikh Tidiane doo dem. Boo ne ñooñu nga jàpp ci seen ginnaaw doo dem, parce que li tax mooy yoon bi nga teggi. Ndax yoon bi Yàlla dafa am bunt, te bunt bi boo ko teggee doo dem. Sëñ bi waxaat ñu ne nit ñett bunt la am, te mu mat a bàyyi xel lool. Bunt bi nga xam ne ca la jógee ci Yàlla wàcc ci kaw suuf, ak bunt bi nga xam ni ca lay delloo ci Yàlla, ak bunt dee. Nee na nit ñëpp ñetti bunt yi rek la ñu am. Ba ñu jógee ci Yàlla daa am yoon buñ jaar, te mooy ndey ak baay, daal di wàcc si. Loolu bunt la. Wàcc fii ci àddina ngir jaamu Yàlla ak lam àndal. Nga jógee ci nag mu daal di amaat xakk saa bunt boo xam ne Mooy ca ngay delloo ci Yàlla. Te bunt boobu mooy li mat a bàyyi xel dëgg-dëgg, ndax bunt bi mujj te mooy bunt dee, bunt bii ci digg bi moo koy garanti. Ndax boo dundee te delluwoo ci Yàlla, sa dund perte na. Boo dee te delluwoo ci Yàlla, sa dund perte na. Moo tax bari na ku ne dellu na ci Yàlla wala nañ ko jébbal Yàlla, aarifi billahi, aarifina billahi yi bañ ne bari na kuñ ne jébbal nañ ko Yàlla, demul, demul, fii lay des. Te téere yi wax nañ ko ba tàyyi sax, bari na kuñ ne dem na, demul, paasewul sax asamaan. Am na ñoo xam ne seen ruux day dem ba ci asamaan su njëkk si, ñu delloo si waat leen, dóor leen kuur, ñu wàccaat ci kaw suuf la ñuy taxawaalu di dox. Boo leen di sang ñu ngi janoog yow, boo leen di yóbbu armée ñu ngi janoog yow, di la gis, xanaa yaa leen gisul waaye ñu ngi lay gis, te ci ko suuf lañ ne. Am na ñoo xam ne picc yi leen këf sax di daw ak ñoom, am na ñu tag ci kaw garab yi, am na ñu dugg ci biir potoxo yi di dem, te nee nga dem nañ te ñu ngi fi, jóguñ fi de, dara jógu fi. Gis nga àddina ak àllaaxira dafa mel ni rideau rek, boo poussé rek dajeeg lii, boo amee bët boo xoolee gis li ci ginnaaw. Moo tax daan naay faral di wax lu bari ne sa loxo boo ko tàllalee sax mën nga jàpp lu bokk ci àllaaxira. Yow nga toog rek tàllal sa loxo rek jàpp lu bokk ci àllaaxira. Dañ jàngiwaat xaddis, dañ jàngiwaat xaddis. Kon mat na bàyyi xel. Loolu yëpp nag dafa am yoon. Moo tax ki ñu yar ci yoonu Yàlla ak ki ñu yarul mënuñoo bokk. Moo tax nitu Yàlla yi boo leen xoolee dañuy niru ay dof, parce que dañu xam lu kenn xamul. Ku xam lu kenn xamul gis lu kenn gisul, yegg fu kenn yeggul, wax lu kenn waxul. Lii rek la, dañu xam lu kenn xamul, gis lu kenn gisul, moo tax ñu yegg fu kenn yeggul.
Ndax li mu wax rek lañ doon déglu, ni mu ko waxee rek lañu ko bëggee woon. Kon mel na ni matal na lépp, na sa borom fay ko yiw. Muy wax nag ci xam-xam, te xam-xam moom mooy lépp ci doomu aadama. Nit ki mënul jëriñu ci dara ci lu dul xam. Xam-xam moo tax mu am daraja joo xam ne kenn mënu ko misaal nu mu toll, ndax nit ci xam-xam rek la mën a jëriñu. Ci lay rawee, ci lay muccee, ci lay texee, ci lay amee faju aajo. Kon xam-xam mooy koom, mooy ndàmbul nit li nga xam ne njëriñam lépp ci la aju. Dañuy wax ne xam-xam moo gën jëf, moo gën jëf. Li tax mooy jëf su àndul ak xam-xam, jëf ji du barkeel. Su àndul ak xam-xam, jëf jooju du amal njëriñ borom. Alxilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faasa man lahu xasan. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Nee na yow sama mbokk, maa ngi lay xamal ne xam-xam moo gën jëf. Te nee na ki nga xam ne am na ci tuuti fondement, tuuti fondement xam-xam, nee na kooku texe ñëwal na ko. Kon xam-xam mooy buntu texe.
Mu dellu woon di dénk ndaw ñi, di leen wax ne leen maa ngi leen di dénk ku mu mën a doon ci yéen nay jiital xam-xam ci lépp lu muy def, nay jiital xam-xam ci jëf. Yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluma alal amal. Yéen ndaw ñi, su ngeen ragalee gàcce, dee leen jiital xam ci jëf. Loolu la hadis quds bi wax tamit di taxrifooni qabla an ta'buduni. Kon xam-xam gëdd bi mu am na ko ko nit ñi jox suñ bëggee jëriñu. Xam-xam yi nag bari na xeet, waaye ni ko Souleymane waxee, tawhid moo ci gën. Tawhid moo ci gën ndax mooy xam-xam bi nga xam ne su ko nit ki amee léppam mat, bu mu mën a doon bu ko mooy soo ko amee am nga lëf ci melo suñu borom yi. Waaye soo amee tawhid matali nga lépp. Wa afdalul ulumi bil itlaqi tawhidu rabbina ala ittifaq. Nee na xam-xam yi tawhid moo ci gën. Wa ba'dahu tafsiru lil quran suma al hadis qalahu dayman, gannaaw ba tafsirul quran. Waaye Souleymane leeral na ko léegi noonu mu tofalee ko, ku bëgg a jëriñu ci yi ci suuf sax noonu nga koy tofalee wala doo ci jëriñ. Tawhid boobu su fekkee duggul, tafsirul quran boobu du dugg mukk. Faaw nit ki kon il faut mu am tawhid door a jàng alquran. Su jàngee alquran dina ko dégg, ndax nit mënul jëriñu ci alquran te xamuloo ki ko wax kan la ak ay meloom. Moo tax nit fekkee bëgg na dundam maase, dundam barkeel, il faut mu xam Yàlla. Il faut mu xam Yàlla, ndax Souleymane wax na ko léegi, Yàlla fu mu toll mu ngi wax ak jaam bi, fu muy toll rek mu ngi wax ak jaam bi. Te jaam bi su bëggee, su Yàlla waxee mu dégg ko, su jëfee mu gis ko, faaw mu xam Yàlla. Su xamee Yàlla, Yàlla du ko bett fenn. Fu ko Yàlla feeñoo ci melo rek mu fekk mu janoog moom. Su waxee mu dégg ko, su jëfee mu gis ko, ak saa su teewee mu janoog moom ci wax yi. Kon faaw nit ki mu toppatoo xam-xam ndax mu mën a am ak texe, ndax Yàlla mooy leeru suuf di leeru asamaan. Kon képp koo xam ne xamuloo ko, gisoo ko, kon gumba nga, gisoo suuf, gisoo asamaan. Allahu nuuru samawaati wal ard, Yàlla mooy leeru suuf ak asamaan. Kon nit ki faaw mu xam ko ngir mu mën a jëriñoo suuf ak ngir mu mën a jëriñoo asamaan. Waaye su loolu manqué rek, nit ki dundam lëndëm lay doon. Ku xamul Yàlla doo niitu, da ngay gumb ci kaw suuf, da ngay gumb ci asamaan. Kon xam-xam mooy valeur bi nga xam ne moom la nit ki mën a jaar ba doon li ko suñu borom doon defee. Ndax Yàlla dewewuñu dara lu dul boppam, dewewuñu dara lu dul ñu yëg ko. Yëg googu mooy xam-xam bii di mahrifatu billaahi. Ñu dégg naa sëñ bi muy tamxiid jotaay bi mu ne irfaan. Xam naa ñu bari duñ xam lu muy wax. Irfaan mooy ci maarifa lañ ko xaree rek. Irfaan, maarifa mooy xam-xamu xam Yàlla. Irfaan bi ñu ko waxee mooy xam gi rek, xam gi maanaam xam. Waaye suñ nee irfaan, ku ko dégg rek da nga xam ne maarifa la ñuy wax, maanaam waxul xam ci xam-xamu saahir, waaye xam-xamu baatin na tax muy wax. Bu ñu nee irfaan, loolu lañ ci jublu mooy xam maarifatu billaahi, xam-xamu maarifatu billaahi. Kon irfaan boobu mooy li nga xam ne mooy xettali nit ki ba mu mën a am leer, mën a am ak teewlu fu mu toll dundam, ni ko Sëñ Tuubaa doon waxee, léppam day daal di nekk barkeel. Nga xam ne su yëngatoo am ngërëmu Yàlla, su dalee am ngërëmu Yàlla. Ji ñu ne ko léegi Aarif mun na ànd ak nit ñi dugg ci jàkk ji léegi, ñu toog tuuti, nit ñi dellu ci jàkk ji. Waaye fekk moom mu ngi ànd ak Yàlla rek. Imaamu Junayd bañ ko laajee lan mooy melo aarif, daf leen ne woon mu ngi woon fii, dem na. Nee na loolu mooy melo aarif. Yaqibu an kulli kawnin lil mukawwini sa nuurin asimin wa sirrin min xiyubaat. Waaw, da nga koy séentu fii, mu fëlee fële, te da ngay dégg fii, soo yéexee fekk dem na moom.
Tedd yi fi toog ak kilifa yi yëpp, bàyyiwuma kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Gannaaw bu nu sante Yàlla, sant Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillah, gërëm nañu Cheikh Moussa Cissé mii sunu wasi, te di ñaan sunu borom yokk leeram. May wax ne it mbooloo mi yëpp ne ñëpp ñaanal Cheikh Alaaji Keba, yal na Yàlla guddal fanam te wéral jëmmam ba dootu xam wér gi. Yal na Yàlla defal ko loolu ak mboolem njabootam ñëpp lañ ko wax. Allahu waaw, buñ fi yàggee rek lépp dana baax, ndax kilifa la boo xam ne suñu borom moo ñu ko tànnal boole ñu ak moom, muy Cheikh Moussa Njàmme. Ku mu joxeñ na gërëm naa la, bëgg ci teg ñaanalal leen ma ko, xam ngeen na moos Yàlla gërëm na ko. Nee na du gërëm kenn ku Yàlla gërëm, ku mu gërëm rek Yàlla la. Moo tax ñun Cheikh Alaaji Keba bu ñuy bokk ñaanal ko ñu bokk fi yàgg, dañ lay sant te gërëm la lool. Bu loolu weesoo, bàyyi tam yàgg xale yi nga àndal, bàyyi seet mbeng yàgg xale yi nga àndal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kenn mësul yaakaar na tànt bu mel nii dana am fii ci kër Baram Kor, waaye Yàlla lu jot yomb. Ci ko war a taxawal, saa bu ko Yàlla yónni mu ñëw rek lay taxaw, mooy Cheikh Moussa Cissé. Taxaw na, sampu na, te day màgg ba faw na léegi ñëpp jàkkaarloog moom te dootu ba faw na. Ñun suñu xol dafa set ci tànt bii nga xam ne lii ma fi fekk doy na. Mboolem ku fi toog Yàlla ñor na. Tànt bii ku Yàlla ñor doo fi ñëw, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp bëgg Yàlla. Waaye danañ di wax nag ne amul kenn ko xam ne que ne dinga ko gis mu di romb di wéy te du lu baax la bëgg. Buntu baa koy réer rek, foo gis muy dem rek lu baax la bëgg. Ma toog ak sëriñ bi ci ngoon ca ngédd la, mu ne ma gàll, ma ne ko Cissé, mu ne ma atum ren mii képp koo xam ne bàyyi nga liñ fi bàyyi, dagg paas génn ci réew mi xaj Màkka, Yàlla du la nangu saa. Barke Cheikh Moussa. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, dara ñëw métti lool, nit ñi xëy ñi ne doole ñëpp xëy, yow nga wëlbatiku jël sa 100 000, 20 000 dagg bi avion, bàyyi fi lim fi bàyyi. Mu ne ma ku ko def ren jii ci réew mii, waxuma feneen, waaye fii ci réew mi ku ko def Yàlla doon nangu saay. Wax na dëgg, wax na dëgg. May wax ne aj Makka changé na tur waaye changé wul jikko. Maa ko wax na ma Alaaji da aj Makka mën a changé na tur waaye changé wul jikko. Makka képp koo xam ne dagg nga biye dem, kenn gënu lay bëgg Yàlla, waaye dafa am loo manqué. Fal ya'budu rabba haazal bayt, Yàlla ma ko wax ci Alxuraan. Jaamu leen borom néeg bi, waaye bu leen jaamu néeg borom néeg bi. Yaa ngi ko bàyyi ci néeg bi, dagg bi ànd ak moom dugg ci avion bi, wàcc Makka fekk ko fa, te danga ko fa bàyyi, ànd ak moom ñëw, te danga ko fekk ci néeg bi. Ma ne kon yow dafa am loo réer rek.
Kii ñu ngi nuyoo di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci turu sëriñ bi muy sax Modou Cissé. Ñu ngi ko waxee ci njëlbeen wax ji, muy nuyu borom dëkk ak ñi mu jowate, nuyu imaam ak imaamu moom ak mboolem ñu fi teew ñëpp nag. Di rafetlu kàddu yi, mel ni su doon doy doy, ndax li ñu wax am xel ku nekk rek su fa yemoon it wax ca mën a jëf. Kon ñu ngi sant mbooleem ñu fi jël kàddu ñëpp nag, te rafetlu kàddu yi, di leen ñaanal. Di gërëm it waa dëkk bi bu baax ci teewaay bi. Dañ ko wax na ko ci biir waxam. Dëgg Yàlla mel na ni cant bu wér ak gërëm, ndax ku la woo nga wuyu ko rek amel nga ko cant, te dëkk bi wuyu si nañu. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jotaay bi Yàlla boobu neen bu fi teew rek Yàlla na fi jëlee njëriñ ci zaahir ci baatin. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Di ndokkeel sëñ Tam, ndax moo fi buntu Cheikh Moussa, maanaam dëkk ba dëkk bi daj moom rek fi doon ab taalibe Cheikh Moussa, te boobu ba léegi dara dellu ci gannaaw, kanam la jëm. Kon lim nekk dëgg la ci moom, wér na ci moom. Te Yàlla baaxee ko lool ba doon gi mu doon murit yàqul déedéet ak ay dëkkandooram ci wàll yépp, te loolu mooy ak taalibe rek, ndax lu baax lu baax la. Kon loolu ñu ngi koy sant ba njaboot gi tey ñëw jaar ci ay tànkam ba man taxawal ba bis mel ni wala bis mel ni. Kon ñu ngi koy ñaanal baax, Yàlla gën ko dëgëral, gën ko sàmm. Wala xale yi ñu ngi leen di gërëm bu baax nag. Damay xalaat sànq ne bu fekkoon dañu ñëw toog rek waxuñ dara yi, ku am xel ku ne da nga xam ne am na lu xew. Damay xam ne Yàlla xam ne bi xanaa waruñoo jaaxal, waruñoo nangu ne Yàlla ku ñu war a xam. Xanaa gis nañu ne di kay, te gis gi xam ngeen ko gën a jafe, waaye gis gi xam gi moo gën a jafe. Gis yomb na, waaye xam li nga gis nag loolu mooy problème. Moo tax Yàlla ñëpp nga koy gis, dañ ko xam. Loo gis nag te xamoo ko, du looy jëriñoo, parce que xam-xam lañ soxla. Moo tax Yàlla taarifu ne xam leen ma, waxul gis leen ma. Sëriñ nag xam-xam lañ ko topp, te ku la xamal yee la ba nga yow xamal la ba nga xam, tënki na la doo te tënk. Waaye xamal ni pëlëb te du ko tënkaat, yemal fii. Kon xam nga lu mu doon jëriñ. Te Moussa dina koo xam ne ku mu xamal tënki na la. Damay wax ne day wax lu xam ne ñëw na sëriñ bu ko wax tey ay taalibe, maa ngi yéen a yem. Damaa xëy juddu damay dee, da ngeen xëccu da ngeen dee. Laaj leen ma Yàlla ma xamal leen di bokk jaamu Yàlla ban sëriñ ko wax. Yàlla di xëñtu Yàlla di gëstu Yàlla di yem ak ci toog moom doy la laaj man ñu am. Soo ne nag am na koo xam ne moom lu mu xam ak sa lu waay xam te du lam xam rek moom dàq na lool. Moom li ma xam rek la jàpp ne moom la, lu waay mën a xam te du lim xam du lool, loolu nag du xel. Dañu nangu di waxtaan.
Moo tax wax ne bi doom bi juddoo ku caat beneen tarixa mbaa beneen sëriñ bu dee ba mu yàgg war ko woon na ko nañ waxtaan. Yow mi ko ci jur jiitu ko ca loo ci jëlee, moom mi ci dugal ci démb dox ci lu mu ci jëlee ngeen waxtaan. Su ku yor dëgg ñu xam ne mooy dëgg ànd ak moom te bañ a rëy bañ a kañaan. Waaye nag léeg-léeg rëy day am, maa ko jur sama doom la man ko def nangam, amul solo parce que Yàlla xam ne doom ji bu la fii ci ca la ba nga xam ca loo xamul, ndax xëy na la ko Yàlla jaral daf la ko jaral yow. Waaye am na loo xam ne ku ko Yàlla jaral da nga am Yàlla, ku mu ko jarul nag doo ko am. Su ko defee nag ñam ko jaral ba ñam ko nag soo dee duñ ko fi amee ngir yow jaral la ko da ngay sonn rek waaye dana am. Ba tax kon nañu sant Yàlla te santal bu baax xale yii nga xam ne tey ñoo taxal bis bii. War nañoo xam ne bañ de ne seen démb xamuñ daaru, xamuñ fu daaru ne booba de taxul lu mel nii. Waaye keroog bañ xamee Cheikh Moussa, jaxasoo Cheikh Moussa, bañ ñu gisee li ñu indi mooy laa ilaaha illallaah, li ñu indi mooy xaq saa yëkk suñu tànk mais nii du tudd Yàlla. Kon andi leen leen seen jëf rek boo xam ne ku indi say bokk rek dimbale nga leen, jëriñ nga leen ci wàllu Yàlla. Am leen ay musique déedéet, am leen ay musique déet, waaye li ñu indi mooy laa ilaaha ba mu leen jëlee daaw. Loolu nag kenn ku ne yaa xool noo koy déggee, bu la neexee na baax na, bu la neexee na baax yaa xam. Waaye liñ jëlee daal moom mooy laa ilaaha illallaah ak àgg ci Yàlla. Loolu la ñu waaye ñu ne ko moom du waxtaan it nag. Fu mu neex na nga ne du dara, yaa xam. Waaye du dara joo xam ne ba bu set ngay gis muy dolli jëm kanam, ah bu yàggee yaay xamal sa bopp ne ak saa yaa waxu dëgg. Sax Moussa gañe na. Tam Sakho santal Yàlla. Yow kenn képp la woon. Tey bi ne Tam Sakho ñoo nekk Kër Birame bii, ñoo xam ne teguñ bët Cheikh Moussa ci jëmmam, waaye teg nañ ko bët na ko. Kon bu doon xale Cheikh Moussa gañe na. Te kanam it la jëm it nag. Kon liñ leen dëkk mooy góorgóorlu leen, am leen itte ci Yàlla, am leen pas-pas ci Yàlla, nangu leen a jàng, nangu leen a liggéey, nangu leen a liggéeyal baatub laa ilaaha illallaah, sax leen ca. Def la partout doon. Ba mu ñëwee dañ ko def fu yoonu tàmbalee. Boo demee ci xikma wala am na téere bu ko bind fu yoonu murid tàmbalee. Fu mu tàmbalee mu ne ko mu nga tàmbalee ci Abdou Khadre Jilani, Abdou Qadir, Ahmad Tidiane. Yoonu murid foofu la tàmbalee. Ñu ne ko fu mu yem, mu ne fépp ñu tuddee baatub laa ilaaha illallaah fa la yoon ba am. Fu mu yem rek fa la yoon ba yem. Kon yoonu murid dafa ëmbaale lépp lu baax ak ci biir. Ahmad Tidiane murid la, Abdou Khadre Jilani murid la, Abou Abdou Qadir murid la, képp ko mos a wooteel Yàlla ab murid nga. Ci Yàlla ak seen ko waaye murid la, ñëpp murid la. Murid mooy jàmm jëm jëm ci Yàlla, ko koy murid. Kenn ku ne boo demee ci la mu bind ci ay téere murid yi la lay wax, sama murid yi. Yow nag yaa ñëw di ko firee ñeneen ngir bëgg a xaajale rek, waaye doon firi murid mooy di jëm ci Yàlla du leneen. Ba tax damay wax tuuti ne ñett yi, murid ak jébbul ak Tuuba, ku ko bañ a dégg rek xamoo lislaam, bëggoo lu baax. Ñett yi ku ko bëggul dégg, parce que loolu lu ko bañ a dégg yaa ngi ci biir, doo ko xam. Murid mooy ci jëm ci Yàlla, te foo mën a jógee jëm ci Yàlla murid nga, bu la neexee bu la naqari, boo yëgee boo yëgul, ci Yàlla nga jëm. Kooku la ñuy tuddee murid. Kon ñëpp a ngi ci biir. Suñ ak jébbalu mooy jox sa bopp Yàlla. Laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yàlla ñu ko ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Bu leen dee mukk lu ngeen woy jébbalu, nga ne womat womatoo jébbalu leen tàqale. Womat kay mooy natt bu sa dox jox ko ni mu lay womat. Li gën nañ sëriñ bi nag gàcceeluñ ko, waaw gàcceeluñ ko. Bu ñu meloon neneen kon ñu ne gàcceel nañ ci, waaye alhamdulilah, te bu jaaree ci yoon bi jëfandikoo lam def ci ñoom it da wax dëgg Yàlla day gën di siggi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bëggoon na teew tey, mais yaram moo sutaate ba loolu mënu ñëw. Sànq si biir waxtaane oo na ma ne ma maa ngi santaat bu baax, maa ngi lay ñaaxaat ni ngay ñaanal ma ne jox ma sëñ Modou pour mu waxtaan ak ñoom. Jox naa ko ba mu waxtaan ak ñoom ba pare. Sëñ bi maa lay xamal ne xale yi tey nekk Kër Birane, xale yi dëggu lañ, xale yi am fulla lañ, xale yi gëm liñ nekk la, muy baatu laa ilaaha illallah. Lu tax wax loolu? Altine bu jot muy noor Muy nawet, muy guddi, muy bëccëg, ñu ngi sikar. Benn kër Baay Tam, ñaar buñ fi nekk ñu kër seen mbeng di ko sikar. Kon kuy def loolu mën nañ leen seedal ne ñii luñ nekk tey luñ gëm la, luñ fullaal la te luñ dëggu la. Damay ñaan nga ñaanal leen yow tey jii si bis bi taw feex bu mag sëkk si ñoom, Yàlla yokk leen ba ci kanam. Loolu laa bëgg te am naa yaakaar ne soo ko ñaanee dinañ gëm. Man de man mun naa wax ne aw maa ñoom benn xar ma Yàlla. Ku ma si neex ma wax la la ma la neex, wax la li ma lay def te kenn du si wax dara, ndax samay rakk, samay doom ñi jaay, samay goro ñoo si nekk. Kon mun naa ñaw wax naa ñoom lu nekk. Gëm nañ liñ nekk, ñaanal leen lii ñu nekk te ñi gëm ko fullaa ko fi lay nekk. Di gërëm tamit Baye Sam Sakho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla mu nangu ko saahir ak ci baatin, ñu fekkee ko at yu bari te bu ñëw gën a barkel te gën a nangu ci Yàlla. Ñu ngi nuyu mboolem dëkk bi, jiital ci imaam ak borom dëkk bi, te ci mboolem seen njaboot, waaye itam di leen sant ndax jotaay bi yàgg na ci tàkkusaan ba léegi, ay maga ngi fi te gis nañ yu bari mooy woon ne bu ñu teewee ba léegi demuñu seen kër wala dañuy dem rek ñëwaat. Loolu yëpp nag safoo Yàlla mi ñu bokk, lu nit jox boppam lu dul ci Yàlla dana ñàkk boppam, ñàkk lam jox boppam. Kon nag tabaarakallah, jëlee suñu bopp jox ko Yàlla, sant rek lañ ci war a teg. Ñun moom duñ ci waxtaan, waxtaan lépp dara ci maam suñ lay ba ci fi ma mujjee, alhamdulilah, mel na niñ ko bëggee. Waxtaan wi ndax daje bi lu dul rek fàttaliwante Yàlla mi ñu moom, te naan ñu dellu ci moom jaamu ko. Ay ku ne jógee fi fekk ñëw daal seet ci lan la Njàmme di wax, ñu dégg ko, nangu ko, sóobu ci ba bokk ci. Kon su ay kilifa ñëwee seet li xale yi dëkk ba mu leer ci nopp yi dem ci xol yi, ñun lu dul sant rek am nañ ko ci. Kon jërëjëf jëf yéen ñi waxtaan ak waa dëkk bi, teew gi ñu teew, loolu dal na xel. Waaye defe naa ko suñ fi nekkoon ñun dong yi tamit jël, waaye njëriñ li mbiram Yàlla la, kenn ku ñëw am nga solo, ku joxe sa xol sa nopp am nga solo. Kon jërëjëf jëf. Mu dem fa ñuy naane sàngara, fa ñuy tëyee, waaye bàyyam moo wax tey ne samay doom moom ma si gënoon a jaaxal, moom ma si gënoon a të, waaye tey moom ma si gën a teral. Njàmme dafa defar ci jamono ngir ñooñu walbatu ko teral seeni waajur. Na ba dama baat rek xel yi waajur yi dal. Kuy am ni Njàmme kooku sëñ moo xool moo ko jur, sëñ moo xool sëñ Tuubaa ko defar, kooku moom doon ndax ak defar rek la ma. Dama bëggoon mbokk yi, dama bëggoon waajur yi dal xel seen njaboot. Kon nag dañ leen di seedal rek suñ lay fekk rab Yàlla na Yàlla yóbbu ko àjjana, daan wax ne suñuy jaawle nit nga wala doo nit, da ngay yëngatu ba nga xam ne nit nga. Lii moo sabab kàddu yi, waaye amul ñuy kàddu ci jotaay bu mel nii boo xam ne kàddu yi sell yu leer yi dotteeku nañ ci. Tey moom surtout su fekkoon ne wax ji ñu rek la concerné ñu dëkk bi dem sax.